Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books in Wolof to learn English with Mr. Ba. Tey nag dañuy continuer ak yéen, commencé beneen chapter muy 14. Ci lan lay wax nag? Mooy travel. Travel mooy tukki. Boo ko déggee, beneen baat bi mooy trip. Trip ba léegi tukki lay tekki, ni ki travel di tekkee tukki. Ok, travel nag mën na nekk verbe, maanaam da ngay wax ne to travel, maanaam I am traveling, maa ngi tukki, wala I want to travel, dama bëgg a tukki. Waaye trip nag noo rek la mën a nekk, maanaam I am on a trip wala trip muy tukki. Ok, lan la ñu am nag ci leçon bi jiitu mooy safety on the road. Safety on the road, baat bi itam ci liir bi, maanaam ci dégg-dégg bi, am na yeneen ñaar yu mu xaw a ni doog. Bu ñu ne safe, S A F ak E, comme baat bi, loolu mooy kaaraange. Bu ñu ne safety mooy ci anam boo xam ne kaaraange la. Safety on the road mooy kaaraange gi nekk ci yoon bi. Nan la ñuy def ba mën a jàll ci jàmm? Nan la ñuy def ba mën a ànd ci yoon bi ci jàmm, ci ñuy topp règle yi nga xamante ni la ñu def ci yoon bi. Beneen bi mooy save, boo xamante ni S la ak A ak V ak E, muy save di firi enregistré, maanaam denc mbir. Ah, can I save your number wala I can save your number mooy mën na ma enregistrer sa numéro téléphone, sa limaat ki mën naa ko denc, mën naa ko jël. Ok, dina tekki tamit économiser, maanaam yaxanal, muy save boo xam ne S la ak A, V ak E. Beneen bi mooy shave bi tekki wat, S la, H A ak V ak E, muy shave. Shave your hair mooy nga wat sa karaw gi nga xam ne moo nekk ci sa bopp bi. Kon baat yooyu dafa jara bàyyi xel ñu comprendre ko ci lan moo leen wutalee, donte ne xaw nañoo ni doo ci wàllu pronunciation. Ok, ñu dem ci leçon bi, back to the topic, safety on the road, kaaraange ci yoon bi. Ci nan ñu topp kanaa régal yi nga xam ne la ñu def ci biir wala road signs yi nga xamante ni ñoo nekk ci yoon bi. Waaye nag ci number one bi dañu lire benn texte bu am solo, nga bàyyi ci xel bu baax. Listen and read, déglul te nga liir wala déglul ak nga liir. In African cities, there are many vehicles on the roads. There are cars, buses, trucks, and taxis. Often these vehicles go very fast. Road signs tell the vehicles when to stop, when to go, and where to go. So you must learn about road signs. Ok, texte bi mooy in African cities, ci ville yi nga xam ne ñoo nekk Afrique, dëkk yu taax yi. There are many vehicles on the roads. Ci yoon yi daal oto yu bari ñoo fay nekk. Bu ñu ne vehicles moo boole lépp, maanaam lépp lu ñuy dugg mu ñuy déplacé yóbbu ñu ci barab, comme ni ñu ko amoon ci leçon yu weesu woon. Mu tax there are cars, am na ay oto yu bari, buses, ay bis yu bari, trucks ak ay benn yu bari. Truck mooy oto yi ñuy yu mag yi nga xamante ni la ñuy roñu suuf, mooy trucks yi, and taxis ak ay taxi yu bari. Moo tax often these vehicles go very fast. Te nag often these vehicles go very fast, te lu bari sax ngay gis nii oto yi nii wala yi ñuy dugg ni ñuy yóbbu ci barab yi dañuy daw daw bu gaaw. Go very fast mooy they run very fast, dañuy daw daw bu gaaw. The road signs mooy signal yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi wala yoon bi signalam yi, tell the vehicles when to stop, ñoom ñooy wax borom oto yi wala oto yi kañ la ñuy taxaw, when to go, kañ la ñuy dem, where to go and where to go, ak fan la ñuy dem. Ci kaw jàddal ni, continuel, tournel, dégg nga, wala taxawal. Loolu moo tax de you must learn about road signs, da nga war a jàng lool nag signal yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi. Am na solo de, war nañ ko jàng, rawatina koo xam ne dafay dawal. Loolu mooy texte bi. Ok, bu ñu wàccee ci suuf ci number two bi muy speaking, muy wàllu wax. Waaw, lan laa bëgg mooy make a sentence for each road signs like this. Nga créer benn sentence, benn phrase ci bépp ci benn bu mu nekk ci road signs yi.
Sign yi mooy yi nga xam ne ñooy signal yi nekk ci yoon bi. Loolu nag am nañ ko ba pare, maanaam bu ñu xoolee ci kaw, ñaari yi ci kaw am nañ ko, yeneen ñaari yeneen yi ci suuf nag ngay essayer yow créer sa bopp benn phrase boo xam ne da nga ko ci boole. Ci nan exemple, no parking. No parking bi, maanaam sign bi mooy no parking. Boo ko gisee mooy tegtale yow sa oto bi waroo ko gaare fii, waroo taxaw fii. Park, to park mooy gaare oto. Parking mooy barab bi ñuy gaare oto, muy parking bi koy déggee. Léegi no parking kon mooy no stop, don't stop, don't stay here, bul des fii. Don't leave your car here. You have not right to stop here, wala you are not allowed to stop here. No parking. Ci exemple bu ma ne you mustn't park there wala you mustn't park here, góor gi yow waroo taxaw fii de, fii waroo fee gaare de. You must not mooy you mustn't. Gisoon nañ ko ci leçon yu weesu woon ci wàllu school rules yi, muy must ak mustn't. You mustn't mooy you must not, mooy you have not right wala you are not allowed. Amoo benn ndigal, waroo, you mustn't park here, waroo taxaw fii de. Bu ma la bëgg wax waroo taxaw fële, loolu lay wax you mustn't park there. Here mooy fii, there mooy fële. Ñaareel bi mooy go this way. Go this way, go this way, toppal yoon bi, toppal yoon bi. Maanaam sign bi boo ko gisee mooy tegtale fi mu la joxoñ noonu, foofu nga war a jaaree, soit mooy bi baax wala foofu la nit ñi di jaar fi mu ni. Ok, boobaa ci anglais noo koy waxee? You must go this way mooy da nga war a topp yoon bi. You must go this way, da nga war a jaar ci yoon bi. Gis nga kon ci bi jiitu woon you mustn't mooy waroo a, waaye ñaareel bi you must mooy war nga. You mustn't park here ci bu ñaar bu jiitu woon waroo a gaare fii, waaye you must go this way, da nga war a topp yoon bi. Bu ñu demee ci yeneen sign yi, maanaam you must, you mustn't ak you must. Bu dee sign boo xamante ni dañoo war a taxaw, you mustn't ngay war a nekk, comme you mustn't stop here. Bu dee bi nga war a jàddee ndeyjoor, you must take this way wala you must go this way wala go this way. Yeneen yooyu nag ngay appliquer ci des. Ok, pour nooy créer sa bopp ay phrase, boo comprendre ñaari ci kaw rek mooy yeneen yi di nga ko mën a def. Lan moo tax? Benn bi mooy day digle nga def, beneen bi mooy day tere pour nga bàyyi. Bu ñu demee ci ñetteelu sign bi, gis nga ni mu defee flèche bi nii, loolu mooy turn left, tourner sa càmmoñ. Tourner sa càmmoñ boo ko gisee ci kanam te yaa ngi dawal, day tegtale ne da nga war a tourner sa càmmoñ. Gis nga, bul nag tourner sa ndeyjoor boo àggee, mooy you mustn't turn right there, you must turn left, da nga war a tourner sa càmmoñ, da nga war a jël càmmoñ bi. Ñaareel bi mooy stop. Stop mooy bu dee sign bi da nga gis mu xonq, mu red rek, jàppal ne stop la, da nga war a taxaw, da nga war a taxaw. Soit dafa am ñuy jàdd wala foofu jàddukaay la, taxaw bi moom dafa war ba nga gis green color bi ñëw, bi nga xam ne dafa verte. Bu ñëwee nag di nga comprendre, di nga mën a dem. Muy stop, taxawal. Stop googu kon lan lay wax? You mustn't go mooy you must not go, you are not allowed to go, stop here. Gis nga boo gisee nag sign bi mu green, mu verte, mu verte, mu green, go mooy demal. Foofu lu ñuy am you must go wala you can go wala you are allowed to go right now. Gis nga go mooy demal bu fekkente ne sign bi dafa verte. Bu ñu ñëwee ci suuf nag, bu ne don't turn left mooy bul tourner sa càmmoñ. Bu dee ni da nga gis road sign bi mel nii, ñu mu am croix, mu mel ni lu ñu def flèche, flèche bi ñu am lu ñu ko baare, loolu mooy tegte leen fii waroo fi jaar. Soit yoon bi dafa yàqu wala yoon bi nekk fii normalul, waaye fii moom waroo fi jaar. Don't turn left, bul jàdd sa càmmoñ. Boo gisee tamit beneen bi muy flèche bi jublu ci ndeyjoor ñu baare ko, loolu mooy don't turn right, bul tourner sa ndeyjoor. Don't turn left mooy bul tourner sa càmmoñ. Ok, léegi boo gisee fii sign bi nag mooy turn right, tourner sa ndeyjoor. Turn right, tourner sa ndeyjoor. Comme ni nga xam ne contraire bi moo nekkoon fële mooy turn left, jëlal sa càmmoñ wala tourner sa càmmoñ. Kon road signs yi dafay dimbale kii dawal mu xam lan la yoon bi di communiquer ak moom. Maanaam yow mi dawal, yoon bi si boppam dafay communiquer ak yow. Li mu nangu moom moo ko xam, li mu bëgg ci ngay jaar ngir nga mën a dem ci safely wala ci safety way. Number four bi, speaking bi mooy play the road game. Nga play road game bi comme ni ko ñii di defee ci kër gi.
You must turn right. Da nga war a tourner sa ndeyjoor de. Yaa ngi réer de, yaa ngi fàttale. Da nga war a tourner sa ndeyjoor de. Gis nga, bu tourner ndeyjooram dafay jaar ci kaw table ji. Kon soit you must turn wala you mustn't turn. Bu fekkoon daf ko wax waroo tourner ndeyjoor, you mustn't turn right. Bu fekkee da ko wax yow da nga war a tourner ndeyjoor, da nga naan ko you must turn right. Ok, fii la ñuy yem ak yéen ci leçon bi nekkoon bi ñu doon commencé ci chapter 14 bi. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof, waaye ci livre bi di Go for English. Thank you so much. Bye.